Dikkati naa woo nañu Sall ngaari lam tooro Bourguédé ci dialogue. Tribune yéen kaay naan kon bul laal bul jege, xam nga la daloon yoo mu ne ko ah. Yéen kaay bi média bi naan kon Sall yaa ngi may déggam, xam nga la daloon yoo ñëw ne maam de dañu may tàccu, nit ñi dañu maa faa bëgg ma, fu ma jaar daal ay tàccu képp laa fay am. Maam de naan kon fent tàccu yooyee ma mu jël. Tribune yéen kaay naan kon Sall tension, defal ndànk muyul fental. Woo gi ñu lay woo ci projet dialogue ngir nga ñëw janoog président Diomaye ak Ousmane Sonko, amoo ci intérêt, waaye risque yi bari na wala ndax yow Sall mën ngaa wuyu waxtaan goo xam ni dañu la ko woo waxtu woo xam ni say jege ñaale ña nga kaso, ñu jël loi d'amnistie bi feggaas lëf tàbbal géej, waaye la ca des mi ngi fi sampu de dëgër këcc. Te it bul fàtte ni am na ñoo xam ne jege ñaale Pastef lañu te ña nga lay waajal loo xam ni maar day taali contention. Yéeni kaayib des média bi naan man balaa ngay dem jàppal ni bureau bu Assemblée nationale ak conférence yu président yi woolu nañ leen. Haute cour de justice ba nag lañ fas yéene ñaabar ñaabaree xool doxinam. Les Échos naan man ci Assemblée nationale ña nga xam ni ma ni la dees na leen topp fi mu ne nii nag ña ngay ñaabar ñaabaree seen dossier gaawal ko. Bureau bu conférence bu président ba woolu nañ ko tey ab jukki juróom ci ay ministre. Yéene kaay bi naan man woolu nañ leen daal. Libe naan man Assemblée nationale tàng na mitti na ndax acte bu njëkk ba moo ko daal di posé. Waxtu woowu DAGE bu ministère de la famille libéré nañ ko ci caution. Ancien DAGE bu ministère bu développement industriel ak Bamba Mar ñu yóbbu leen kaso. Libe naan man Ndeye Maguette Thioune joxe na 128 million. Lii lépp nag laalee coowal ANAMO, moom femme d'affaires bak yeneen ci ay fournisseur. Fi mu ne ña nga ca liberté provisoire gannaaw ak caution gu nu joxe. Ex DAF ba di Omar Ndiaye yóbbu nañ ko kaso. Le Quotidien naan man coowal Covid 19 la jeexagul. Justice gi fi mu ne jël na ceeb ba nag soppi kob nag. Mandat de dépôt yu njëkk ya ak bracelet électronique yu njëkk ya fi mu ne tàmbali na cee gurguri. Le Témoin naan man fi mu ne day ay ministre président Macky Sall yi ña nga ca seeni tànk te boo moytu làmbaay ñaaw ci ñin ñi wala. L'Observateur naan man dossier mise en accusation yi fi mu ne Assemblée nationale jóg na ca bureau ba woote na niki àllarba ak tey jii. Président El Malick Ndiaye daal di koy def fas yéene woote nag ci saisine bu parquet, waaye tam ubbi officiel bu procédure boo xam ne dees na tuumaal ay ancien ministre yu ci mel ni Mansour Faye, yu ci mel ni Moustapha Diop ci kanamu haute cour de justice. Ci wàllu woowe it am na ñaareelu ndaje goo xam ne war naa am, conférence président yi war koo am ngir fixer calendrier goo xam ne ay travaux parlementaires ci examiner yooyu dossier war naa am. L'Obs naan man coowal anam wala dang caa pare, ma ne ko déet, mu ne ma fournisseurs yi day daanaka joxe nan xaaju milliard. Am na ci ñett ñoo xam ne fi mu ne ab retour de parquet la ñu am. Yéen kaay bi naan man fii la réew mi toll. Libe naan man toll it ci la ñu naan jaaxle war na jaam, jaaxle war na sénégalais yi fi mu ne cambriolage ba nga xam ni moo amoon te direction bu informatique bu trésor public. Libération naan man lamberloo na xel yi, détails yi bàyyeekoo ci enquête bi war naa tax xel daw fu ne. Ca guddi ga cambriolage ba amee, moom maalaw ma nga xam ne dafa mel ni ku maîtriser bu baax a baax bërëb ba, téléphone la nekkoon di guider Mokhtar ma nga xam ni moom la yónni woon, di ko xamal nag fan la ordinateur yi mu bëgg mu coppet ko nekkoon. Ordinateur yaa nga woon ca deuxième étage te fa la waa ji jubali dem ne ko pay jël. Maalaw nag moo ñëw ci moto récupérer ñaari ordinateur yi booru 5 heures du matin, laataa nag muy daal di daw ni mëy gannaaw bi mu fayee sëñ bi si laa 24,000 te waa ji daal tàmbalee paniqué. Enquêteurs yi jàll nañu ko ay laaj. Jaay kutu kurus la ci avenue Blaise Diagne, xam le ni maalaw daf koo liggéey ba defloo ko lii. Enquêteurs yi nag écarté wuñu benn thèse, bokk na ci it yi nekk seen bopp ne waa ji dafa sàcc lu ordinateur yi ngir bëgg a manipuler wala it mu bëgg a faase yenn ci données yoo xam ni yu am solo la ci moom. Tribune yéen kaay naan maan FMI ak Sénégal ña ngay ñaabar ñaabari jëm ci genn programme partenariat économique bu yees ci printemps économique ak bu Banque mondiale. Ca lañ xam leen ni daal programme bu yees diggante FMI ak Sénégal mën naa ne Sénégal nag fas yéene maintenir ab dette soutenable. Abdourahmane Sarr, ministre bu économie, xamle ko. FMI ci weggam di rafetlu réforme yi nga xam ne tàmbali nañ ko, waaye tam engagement bi nga xam ne réew mi jël na ko daal ngir wéyal. Walf Quotidien naan maan booba Thierno Alassane Sall daal dina yàq yaxeet projet bi ba maar day taali ci jafe-jafe koom nga xam ne réew mi am na ko. Thierno nga naan leen fi mu ne réewum Sénégal dafa taxaw kale kàk. CDE 3 weer a ngi nii kenn fayu leen. 650 ci ay doomu adama dàqee nañu leen te CSE. Eiffage nag fi mu toll nii ay fonds lay ronxee ca France ngir mën a fay ay personnel am. Sénégal amul. Walf ngi naan man Pastef fas nañ yéene tontu Thierno ni ki tey. Tribune yéene kaay naan man Thierno kay fi mu ne Ousmane Sonko lay waxal te Ousmane Sonko la laaj lan moo waral nag muy daw débat public bi ak moom. Thierno nga naan Ousmane Sonko da koo attaqué, yàq deram, waxal ko loo xam ne amul, te buñ doon laam-laamee.
Laamee ab gestion ba tey ma nga kaso, ma nga naan kon fi mu ne nag mbir yaa ngi sa loxo ya Ousmane Sonko, yaa yor affaire yi réew mi, kon nag jàllal nekk en action. L'évidence yéen kaay naan man fi mu ne Sénégalais ñu ngi leen di faat ca bitim réew ba maar day taali, situation boo xam ne miti na teey na xel. Fi mu ne nag laaj ba mooy ndax ministère bi ñu dénk sénégalais ne bitim réew jël nay devant ngir mën a saafara lu ni mel. L'enquête naan man booba front social bi daal dafa daal di yëngu ak ñay liggéey ca institut bu technologie alimentaire, ña ngay tuumaal DG ba ci wàllu xaritoo, jël ay nit ci yaama neex, te di xamle ni boo moytul dees na bloqué activité de recherche yi. Ñoom liggéeykat ya nee ñu la fa ne nii mooy yées la fa ne woon. Ay réforme yu urgente la ñuy daal di woote. Booba Le Soleil ma nga ñëw nag ci interne yu hôpitaux yi, jafe-jafe yoo xam ni mitti na yàgg na, lan leen di juug ci liggéey bari na, seeni salaire tuuti na ba maar day taal yi. Fi mu toll nii nag ñoo ëpp ci ñoom ña ngay màngaane wuti bitim réew, jaay fa seeni talent ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Étudiants yi nag ñi ngi ciy gént goo xam ne jàpp na ni mën na suppiku, waaye tam seen xel di teey à tout moment ci ne nii lay mujjee. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu day Afrique ngi, Afrique mon Afrique, jàppal ni présidentielle ca Côte d'Ivoire, moom Tidiane Thiam day joxoñ nañ ko baaraamu génn bi, moom ma nga xam ne moo jiite opposition ba ca Côte d'Ivoire, raje nañ ko ci liste électorale ba, justice def ko. Dan doon laam-laamee nag Ivoirien kese la am déet, fi mu ne nag amatu dëkk. Laas naan maan waaye tension moom Ouattara day mënees na koo jàppee gone guy fowee allumette, mën naa taal à tout moment. Waxtu woowu Sud Quotidien daal di may xamal ni ca Ziguinchor dem ak dikk daal dina fay taxaw ba maar day taali. Chauffeur ak transporteur yi tàmbali na ab grève goo xam ni am na tàmbali nii waaye amul arrêt, maanaam ci grève illimité lan tàbbi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.